Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Les patriotes, maa ngi leen di ziar, di wax ne président Ousmane Sonko, déglu ko lu am solo la, waaye dégg ko moo ëpp solo. Te président Ousmane Sonko am na loo xam ne daf ñu koy junj, ndax bu ngeen déggee président Ousmane Sonko nañu Macky Sall nekk suñu adversaire, maanaam nañ jël Macky Sall tegee ko nële. Tey suñu adversaire dëgg dëgg dëgg, ki nga xam ne moom la ñu war a jàkkaarloo pour wax sénégalais yi, moom mooy kan? Mooy Amadou Ba. Te Ousmane Sonko xam na ko bu baax. Mais au-delà même de cette connaissance bi nga xam ne Ousmane xam na ko ci Amadou Ba, Sénégal dafa am loo xam ne ci jamonoy Abdoulaye Wade mënoon na ne mooy nit nekk fonctionnaire di liggéeyal état, nekk milliardaire ci alalu askan bi, xëy suba ñëw nekk candidat aux élections présidentielles, ba pare Sénégalais yi dem votel ko. Loolu ci jamonoy Abdoulaye Wade, loolu possibilité la woon. D'ailleurs loolu moo permettre président Macky Sall tey munoon présenté wu ci candidat ci élection présidentielle yi ba nekk président. Dafa nekkoon lu normal, maanaam sénégalais yi seen niveau d'exigence eggul woon ci niveau boobu noonu. Waaye gàcce ngaalaama ba ñu Yàlla wërsëgalee ku mel ni président Ousmane Sonko, mu ñëw éveiller les consciences, yee les sénégalais, yee ndaw ñi, ba nga xam ne tey Sénégal képp koo xam ne da ngay ñëw di ut réew mi, dafa am nu ñu lay càmbaree. Te ni ñu lay càmbaree bokk na ci ñu xam yow alal bi nga yor foo ko jëlee. Moo tax ma ne Amadou Ba benn simple fonctionnaire état, yor ay milliards yi milliards, yor kër goo xam ne ay ascenseur, ay piscine, kër goo xam ne kenn xamul superficie bi ñaata mètre carré la. Te loolu bokkul ak alal bi nga xam ne mu ngi koy jël di ko pasar pasare, di ko joxe de gauche à droite pour buy meeting nit ñi mën a dugg ci ay bus, ay car pour ñëw feesal bërëb yooyu. Bu fekkee Amadou Ba dafa yaakaar ne Sénégal boobu mu ngi am ba léegi, ñi ànd ak moom wala ay mbokkam nañ ko wax dëgg, nañ ko ne Amadou, Sénégal boobu amatul. Sénégal bi nga xam ne da ngay sàcc seen alal bopp ñëw di leen ko geree, di leen ko geree, Sénégal boobu amatul. Ay mbokkam nañ ko ko wax, bu dee xamu ko, ay mbokkam nañ ko ko wax. Sénégal bii ñu toll tey ak espoir bi nga xam ne mu ngi koy suscité auprès de la diaspora, auprès de la jeunesse, auprès des mamans, auprès des papas, ba ci xale yi ndaw yi, Sénégal boobu dafa am beneen xeetu leadership boo xam ne moom la soxla. Sénégal boobu soxlawul leader boo xam ne da ngay dem jàkkaarloog tubaab yi naan leen le seul problème qu'il y a entre le Sénégal et la France, c'est qu'il y en a pas. Nee na dafa dem jàkkaarloog tubaab yi fii au niveau de Paris, ne leen problème bi nga xam ne moom am diggante France ak Sénégal mooy problème amul, maanaam Sénégal France lépp a ngi macha Allah. Te moom mu xam entreprise française yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, mu xam entreprise yooyu naka la ñuy comporté woo, mu xam entreprise yooyu daanaka fay ñu impôt, daanaka pratiquement fay ñu impôt. Moom Amadou Ba, il est très bien placé pour le savoir. Et d'ailleurs Macky Sall, sur le forum de la paix bi nga xam ne amoon na fii Paris, sur le forum de la paix bi amoon fii Paris il y a quelques mois de cela, Macky Sall jël na parole. Dëgg la, Macky Sall d'accord ak moom ci lu bëree bare bari, ci lépp sax lay wax, mais keroog dafa wax dëgg. Keroog dafa ne Macron, dafa ne tubaab yi, dëgg la, ñun problème ñu am Sénégal, maanaam bor yi, les dettes daf ñoo xoj, mais du dettes yi kese, du dettes yi kese moo ñu sonal, du bor yi kese moo ñu sonal. Li ñu sonal tamit mooy entreprise française yi, entreprise Occidental yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, nee na pratiquement fay ñu impôt, wala bu ñuy fay impôt lu tuuti la ñuy fay. Loolu Macky Sall moo ko wax Macron. Macky Sall moom, au moins il a eu le courage de le dire à Macron en face à face. Yow nga xam loolu, te impôt boobu nga xam ne entreprise française bi duñ ko fay, impôt boobu rek bu ñu ko fayoon, mais ñaata école, ñaata université la mën a tabax, ñaata hôpital la mën a tabax? Yow Amadou Ba, complexe bi nga doon taxaw jàkkaarloog tubaab bi naan leen amuñu benn problème ñu nag yéen. Léegi nga yaakaar ne Sénégalais yow nañ jël suñu réew di la ko dénk ñun, maanaam buumu njaam bi nañ ko takkal suñu bopp, takk ko suñu baat, jox la ko, ne la jox ko tubaab bi. Amadou Ba, reviens sur terre, reviens sur terre. Sénégal, yow wala ku mel ni yow du ko mës a gouverner. Te nag gis naa, gis nga partisan waa APR, maanaam waa APR, les partisans là, mooy les militants alimentaires là. Maanaam léegi yow boo saagoon Macky Sall sax duñ la faale, duñ la lijjanti, mais boo laalee Amadou Ba rek ñoom ñëpp ñu jóg di jëfaru, parce que ñoom système bi nga xam ne moom la ñu bëgg, système boobu Amadou Ba moo leen ko mën a garanti. Moo tax ñoom ñëpp tey ñu daw dem ci Amadou Ba. Am na benn journaliste la, Mamadou Ibra Kane, français yi jël nañ ko fi, français yi jël nañ ko ci benn interview la, mais amul lu mu waxul Macky Sall, amul lu mu waxul Macky Sall. Xam ngeen lu tax? C'est parce que boobu moom teg na ay pion ci Amadou Ba, Macky Sall ñëw yàq lépp. Macky Sall daal dimbali Sénégalais yi, ndax am na ñu bari ñoo xam ne tegoon nañu seeni pion, maanaam def nañ lobbying auprès de Amadou Ba, teg seeni pion moo maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci système bi, ñi nga xam ne ñoo téye système bi, demoon nañ ñoom ñëpp ba teg seeni pion ci Amadou Ba, parce que ñëpp xam nañ ne ñooñu gëmuñu, amuñu conviction, amuñu ngëm-ngëm, gëmuñu Macky Sall. Li Macky Sall yor lu ñu bëggoon. Ba ñu demee ba xam ne Macky Sall mi jeexal na, ñoom ñëpp ñu commencé daw dem ci Amadou Ba. Macky Sall nag yàq seen business, Macky Sall yàq seen business. Loolu moo taxoon ñoom ñëpp ñu mere ko. Gisoo ñoom Birima, ñoom Birima TFM toog TFM, amul lu ñu yekkul Macky Sall, parce que boobu ñoom teg nañ seeni pion ci Amadou Ba. Waaye Macky Sall lu muy nekk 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 yépp suñu adversaire, moom ci boppam dem na ba xam ne réew mi du ma ko bàyyi ci loxo Amadou Ba. Loolu dafa nekk loo xam ne c'est très important pour que Sénégalais yi bàyyi ci xel. Sénégal bii di ñëw suba, Sénégal bii di ñëw suba mooy Sénégal bi nga xam ne day rayonner à travers le monde, mooy Sénégal bi nga xam ne da ngay dégg ñu naan y a des villes nouvelles qui sortent de terre. Gis ngeen projet bi nga xam ne Akon am na ko, Akon City. État wu Sénégal war na cee mën a def 10, 15 wala 20 projets mel noonu, faire sortir, faire naître de villes nouvelles avec les dernières technologies, avec les dernières technologies, ak ay universités yu xarañ yoo xam ne ay professeurs yoo xam ne fu ne lañ leen jëlee ci àdduna bi di leen fay ñu ñëw di jàngal suñu doom yi. Ndax àdduna noonu lay doxee. Gis ngeen Inde, Inde dafa am benn instant Inde dañ doon capter maanaam les.